Baye Moustapha, ku yokkul da ngaa wàññi. Sëriñ Amdi yokku na lu ma fekkoon ci Amdi Fall, ne sëñ Amdi Fall yokke woon lu ma fekkoon ca Cheikh Ibra Fall. Sëñ Cheikh Jëmb lu mu fekkoon sëñ Moyte yokku na, sëñ Moyte lu mu fekkoon sëñ Abdou Sakkour yokku na. Bay si fii tey nga xam ni yaag sama nijaay Sëriñ Cheikh Fall mi toog, nga xam ne mooy kilifa jataay bi. Kaddu yi ku toogul fii dégg nga ko, ku xool ci télé bi dégg nga ko, ku xool ci appareil yi dégg nga ko. Bi ñuy jox général mii liggéey bi ni ko ñëwal, da ko ni ma nga fa, mooy man maay moom. Mook ay rakkam Serigne Mbacke yi ni toog, Cheikh Falilou nga ne toog, waaye ak seen njaboot gépp.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru ma hawta aybi innaka albasiru. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari min alhayati wa ujuri kasiri. Amin. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari min alhayati wa ujuri kasiri. Yàlla ñu ko defal, amin. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, bokki jigéen ñaale yi, Sëriñ Cheikh Ngounda Fall ak rakkam ju baax ji mu toogal di Sëriñ Mbàkke Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall, ak rakkam ju baax ji mu toogal di Sëriñ Fallu Fall muy Sëriñ Fallu Njaaña mu Sëriñ Asan Fall, ak doomam ju baax ji mu toogal di Sëriñ Asan Maye Koor mu Sëriñ Cheikh Fall Baye góor ak seen rakk ak waaga Sëriñ Ngunda Fall ak ñi muy Sëriñ Cheikh naa ñoom ñëpp ñu ngi nii toog di Sëriñ Xaadim ak rakkam, kenn desut. Njabootu Sëriñ Mamadou Falilou Fall gi sëñ am di fi la yendoo ki rakkam, kenn desut. Kon Cheikh Ibra daje na fi. Sëñ Amdi Xadi nag wax bokkam yii di ay taalibeem day rakkam ni leen sëñ Cheikh Ngounda Fall laa leen booleel muy sama jëwriñ ca région de Thiès. Mu taxaw taxawaay ba rafet ni ñoom ñiitam ñu jàppale ko ci lool, ñu seen maam tere yoon wi ñu nangu ko. Sëñ Mbàkke ngi nii, sëñ Fallu ngi ak seen rakk wax ak sëñ Asan Maye kon wax naa ko léegi. Sëñ maam Cheikh Fall danoon ni ma tere sama yoon wi mooy doom topp baay, rakk topp mag, taalibe topp sëriñ, te yéen a ngi ci. Donga yeet ci ngeen daaneele léegi. Soññ nag mënta ñàkk ci aw yoon, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa da koo doon arfan bi arfin te basiran wa nasiran la. Nit sëñ Abdou Sakor Fall wajuru ku baax kii daana wax naan nit boo ko dee topp danga koy nangoo roy, ni ñuy roy Cheikh Fall nag. Baat bii ngeen wàcce yóbbu na góor ci Yàlla muy laa ilaha illallah. Waar wii ngeen wàcce mu ñàkk yóbbu na góor ci Yàlla. Addiya ji ngeen di joxe yóbbu na góor ci Yàlla. Kon yooyu bu ngeen ko boolee lépp mu mën a yóbboo ci Yàlla. Sëñ Cheikh Ngounda Fall ci kàddu sëñ Amdi Khady Fall ak ndigalam ak rakkam yi ñu ngi leen ci sant di leen gërëm, ndax bu ngeen xëyee yàgg na ba nëgë ni ngeen wane cawarte gu toll nii. Baat bi nag nanu ko bàyyi xel, moom dong boo ko beral te bàyyiwoo ko di wax laa ilaha illallah mu dëggu na ko maam si Ibrahima Fall waxee wan te noonu ngeen koy defee. Dana ah doom laa ilaha illallah mooy turu Yàlla, koo ca boole bukk ca loo ca boole bukk ca doom. Mais loolu nag mooy turu Yàlla bi dem jàkk di mi sët basiiran la noo ngi jéggul nasiiran wër na, waaye nag lu fi yonent bi bàyyi te koo bëgg a dem sëñ Amdi Khady Fall ne koo bëgg a àndal boo jógee da nga ko naa ay canu dem. Waxtu wii takkusaan dafa am koo xam ne ci kër gii ëtt bii Su Maam Cheikh Fall musee génn, kooka day ànd ko sëriñam, xam naa sëriñ ba, xam fa mu féete, xam ñëpp, waaye al adabu afdalu min kulli shay'in. Su Maam Cheikh Fall toogee, kooku yëkkati turu Yàlla, la ilaha illallah ju set wicc, ba bis saa Maam Cheikh Fall génn, kooku yëkkati turu Yàlla ba daaneel. Maam Cheikh Fall ne ko: "Ah, xanaa kii du diw?" Mu ne ko: "Ma ne kay Fall." Mu ne ko: "Hee, mbaadu dangaa jige jigéen joo tëkkul? Damaa gis doom soo ma saa ne der, dama topp sa turu Yàlla yi di ma bëtt juróom-ñaari asamaan, turu Yàlla yóbbu ma ba aras doom. Tey nga ne der, ma wër wër, turu Yàlla yi génn si jëmm ji doom, génn si jëmm ma dangaa jige doom jigéen joo tëkkul." Te mag ñi nag daaw ñu war ne ko: "Ah kay Fall." Mu ni: "Bàyyi leen ko doom, day gàllankoor góor." Kon loolu nag yoonu sell sëñ Cheikh Ngounda mi boo gisee mooy wax ak njabootam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, naa leen addi ji ma jox sama kilifa, damaa bëgg mu sell. Kon na ngeen góorgóorlu liggéeyi ba dërëm mu ngeen ma jox na sell. Daan ne ku ma ci jox dërëm bu sellu nag, danaa la ko gàll ba ci kanamu saamam Seera Faal, na maamam sell wala sell. Sëñ Amdi Kadi Faal noonu la mel. Kon nag danoo am ndigal lu fi yëg si, ñun ñëpp noo ko bokk. Ndax Amdi Moustapha mii di Amdi Sill ànd ak sëñ Ibrahima Mbay dafa am addi yu ñuy jébbale ak sëñ Abdoulaat Fall mu sëñ Cheikh Mbacke Fall mu Cheikh Moustapha Fall, ak délégation la boo xam ni bu am solo la. Ñu am nag kàddu yu ñu bëgg a jottali, ñu jox Moustapha Syll ñu jébbale loola, ñu del siwaat nag ci lii nu war a waxtaane. Cheikh Mamadou Moustapha, bisimilah. Sëñ Moustapha.
Kon day mbokk yi, ñu fas yéene wéye baatu ndigal boobu yi, muy loolu Baye Moustapha Seck wax, nga xam ni bokk na ci jéego yi. Waaye bu dul woon loolu it, jéego yi daa war a am, Baye Moustapha. Waaye loolu kon daa gunge jéego yi. Kon ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Taala ba nañ ko fay.
Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci di leen siyaare, di leen baalu àq cay baal ñëpp àq. Jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi nag sunu kilifa yi fi teew, waaye di tuub kàddu yi ñu yëkkati seen kanam. Danoo jàppoon ni rek bu ñëwee bay si fekk fi sunu baay bii, Baay Moustapha Seck, ak magi murit yi, bu ñu yëkkatee liggéey bi teg ko ci seen loxo, kilifa yi teew, doy na seere, doy nay wax. Baay Moustapha, jërëjëfati Seck, ñu ngi lay sant bu baax ci di la gërëm ci taxawaay bi ak jàpp gi ak jafandu gi rek, ndax at yi sax ku ne xam na ko, waaye na gën a yàgg rek ci barkeb sëriñ bi, ca nga ànd ko sëriñ bi ak mboole murit yi. Li nga wax nag muy addiya ju bàyyi ko fa Tuubaa ci ndigalul sëriñ Amdi Xadi Fall mi fi toog a jataayu Seex Ibrahima Fall, mate ko sëkk. Ñoo ngi ñaan ci barkeb waar wii ñu wàcce ak murit yi ak seen ñaq wii, Cheikh Amdi Xadi Fall, Cheikh Modou Moussa Fall, sunu borom yàlla na ko fi gën a yàgg lool te dolli ak wéram, waaye defal ko jàmbaare ñi ci kanamam, borom Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi toog a jataayub Cheikhul Xadim. Ñu ngi koy ñaanal ak yàgg ko ànd ko wér, ak njabootu Serigne Touba ak yëpp, ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi. Baye Moustapha, ku yokkul da ngaa wàññi. Sëriñ Amdi yokku na lu ma fekkoon ca Amdi Fall, ne sëñ Amdi Fall yokke woon lu ma fekkoon ca Cheikh Ibra Fall. Sëñ Cheikh Jëmb lu mu fekkoon sëñ Moyte yokku na, sëñ Moyte lu mu fekkoon sëñ Abdou Sakkour yokku na. Bay si fii tey nga xam ni yaag sama nijaay Serigne Cheikh Fall mi toog, nga xam ne mooy kilifa jataay bi. Kàddu yi ku toogul fii dégg nga ko, ku xool ci télé bi dégg nga ko, ku xool ci appareil yi dégg nga ko. Bi ñuy jox général mii liggéey bi ni ko ñëwal, da ko ni ma nga fa, mooy man maay moom.
Mook ay rakkam Sëriñ Mbàkke ngi ni toog, Cheikh Falilou nga ne toog, waaye ak seen njaboot gépp. Su ko Sëriñ Amdi waxoon ca gaañi jëfewuñ ko, bank nañ suñ wóom yi, waaye suñ xel dem na ci suñ kër yéen bàyyi ko woon. Waaye ban déggee wax ji bi ñëwee fekk leen fi jëf ji, bi ñuy dugg si fekk nañ kër gi réy riir na lool, ni mel ni la nga daan gis ca carrière, daan ko gis ci jumaa ji, daan ko gis ci ndigal lu masa doon. Murid yi dese ak ndaw, fab seen ndaw gi bëgg koo jox Cheikh Ibra Fall, ca jaare ko ci Sëriñ Amdi Xadi, kenn ku nekk di xëccoo yëf yi. Ñu fekk fi jëfam ji ci bërki démb rek lanu gis li ko murid di jox nam ko def. Ma dégg ci suba nga wax fii ci ciment bi ni da nga ne Sëñ Amdi mooy sama sëriñ, waaye moom laay roy ci jëf. Waxoo ko rek Faal yem ci. Matul weer la fi daj woon ci xaalis ba nga ko yóbboo, dellusiwaat taxawaat fi lii nga fi taxawal ci ciment. Omar dañ laa tudd rek, waaye borom liggéey baa ngi. Mbooloo bu nu àndee faaw ñu am jiit ba dëgg du mën a nekk ci ñoom. Moo tax ñu tudd la rek. Serigne Cheikh Fall mi mooy borom liggéey bi. Ñu ngi ñaan ci barkeb sa waajur wa, barkeb sa maam ya, barkeb Serigne Amdi Khady, barkeb alxuraan ak xasida yi. Serigne Cheikh Ngounda, yàlla na nga yàgg àdduna. Sa borom yàlla na la may ak wér ba li nga sumbal sa maam Cheikh Ibra, nga ànd ko sa rakk yi ak sa mag ju baax ci sa kanam, def ko ci defe ko nu kawe sa njort.
Amiin.
Seen doxin nag moo dal sunu xel, yokk sunu fit ñi meloonu. Moo waral Général Omar Seck mii xataraayu ni mu xataraayoo. Sa mag ju baax ji Serigne Cheikh Jëm bi mu koy nuyu boobu, foog naa Baye Moustapha, Sëñ Cheikh Jëm toog na ci lal bi 13 at wala 12. Kon ci ak mu jëm la ko jox loxo, xataraayu lool ba tey la boppam. Dégg naa sax ñu ni gis na aw nag fi barab ni yéenuma ku dul Cheikh Ibra Fall, amul lum faye, mu jël ci murit yi mu yoroon kenn bàyyi ko fa, fab nag yu it sëñ Cheikh Jëmb. Cër ba dafaa yàgg. Sëñ Moytu yor na ko 22 ans, kenn jëlu ko. Sëñ Cheikh Jëmb yor ko 13 at, kenn jëlul cër bi. Moom mi moo ni ñëw aw fitam ak ngorom ak ndimbalul Yàlla, mun a cas cër bi dem ak moom. Lam la waxoon na ñëpp teg nañ seen bët. Man naa bam la koy wax ci biirum néeg la wala bari woo yaa mbooloo ma, waaye ñëpp teg nañ seen bët. Dinaa la dimbali ba ñëpp xam dimbali naa la. Jàmbaar amul ku dimbalee am.
Te dinaa la yëkkati ba ñëpp seen.
Te dinaa la yëkkati ba ñëpp seen la. Seen raal ñëpp seen nañ la, ñëpp gis nañ la. Wax naa la léegi nag ni la jataay bu ne ànd nañ ko, mbooloo mu ne ànd nañ fa. Moom ñii day Baye Moustapha xam na, man xam naa, Cheikh Abdoulaye Fall mii xam na. Waaye la ma toog Touba ne fa kën su kitaab ñu ànd démb ca ngoon bokk fa ne ca baat ba, li ma gis Thiès gii nee naa ko maa ngi koy doog a gis. Gaa ñi Thiès ñii kat bi Serigne Cheikh Ngounda Fall nii bërit, rakkam yi ni bërit, murit yi ñu jóge taxaw général li musuma koo gis. Mool yi daanaka xawoo ko mën a laal. Serigne Cheikh Ngounda mu ñëwul tiim leen, ñëw na ba bëgg koo jox loxo, mënuñ koo jox loxo. Lépp nag xeex waralu ko, xaste waralu ko. Kenn ku ne da nga ni birig bi maa ko war a birig, kii ni maa ko war a tooyal. Noonu rek la daan demee. Ngeen ba mu miir bi, gas fondation bi, def lii ngeen def, cofoo liggéey bi. Waaye lam la waxoon loolu la la waxoon, bul ko cof. Bi ngay doog a tàmbali ñu bari yërëmoon la la, waaye fi ne dox dëgg Yàlla bu nëbbantewul ñu bari ñeenan la. Ndax lii moom bu doon sa kër baay sëñ Cheikh Ngounda du gaare 50 tonnes, bu doon sa kër yaay sëñ Cheikh Ngounda du ko gaare. Te li fekk joxewoo caabi ji yaag moom lay doon ak Cheikh Fallu mi ak Serigne Mbacke Fall mi ànd ko njaboot gii nag, muy Serigne Assane mi Baye Moussa Seck tudd léegi ak mboolem rakkam yi. Sëñ Assane ak ku mu bokkal baay, ku génn yaa génne sa bopp, waaye ku sant Fall ak ku la mën a meññ rek yaa ak Assane Fall mu sëñ Cheikh Fall Baye góor yéen bokk baay. Ñëpp gis nañ leen, ñun ñëpp ñu laxasu. Bërki démb nag wala bërkaati démb, sa rakk ju baax ji di Ibrahima Mbaye ñëw fi wax ak yow ne la damaa bëgg a doon général 2, moo soññee réew mi ak bitim réew, waaye tàggu ay kilifaam, damaa bëgg a seeti sama mag ja, waaye damaa bëggoon su may dem am lu ma yóbbaale. Murid nag am na lu ñu ko joxoon. Bi mu xëyee, Cheikh Abdoulaye Fall mii di doomi sëriñ bi day xaritam di soppeem, di ko jàppale ci ay xalaat ak di ko jàppale ci liggéey bi.
Waaj na ma nan ànd gunge ko mu yóbbu liggéey bi. Ñu xëy jël oto Ibrahima Mbaye général 2 wàcc fii nuyoo kilifa yëpp. Baye Moussa yi nii toog yendoo yow ba waxtu wii ban taal làmp yi. Njël ba timis lan daan wax ca xel kom, njël ba timis lan daan wax, waaye loolu laa gisaat fii tey, làmp yaa ngi tàkk. Ku jug taxaw doo gis sa wewu tànk. Foofu lu góor mën a yem. Ci da ngeen di yàkkamti bët set lool ba ngeen songaat waar wi, waaye yéen a yey miir bii ngeen doon ba bax mën na am seeni baay la woon wala seeni maam ci waajuru ku baax kii moo ko fi tegoon. Kon buñ leen saa borom dimbalee ngeen di ñëw def liggéey bi, ñëw fekk fi lii, sant ngërëm la. Ibrahima ngi nii nag, réew mi bitim réew ñëpp a ko dégg, ñëpp a ko gis ab liggéeyam diggante bi mu àndeeg Serigne Amdi Khady Fall ak tey. Barki dem wax na bis bi li jaaragul ci ab loxoom, murit di jox ko ko mu jébal ko ci kër Cheikh Rafal, romb na 40 million. Tey nag mu ñëwoon doon seet si magam si, bëgg ci indi addiyam, sotle ko, waaye jàppale boppam, waaye jàppale murit yi, ndax boo ñëwee Ibrahima mu dem, boo ñëwul mu dem. Sëriñ bi bëgg na ko ci sëriñ bi, lu mu bëgg rek suñu borom def ko. Kon Baye Moustapha, du ma mën a sori ndax xaw naa guddi ca war ngaa wax ak murit yi ci sëriñ bi. Toogaay bi yërëm nañ ko ci. Sëñ Fallu lu muy sonn na, Baye Mbàkke mi ko gis xam ni sonn na. Loolu yi laa ne woon naa ko boole kàddu yi, li ci des xam ngeen ko. Joxeel ko liggéey bii mu indi woon, mi ngi toll ci 150,000. Baye Moustapha, murit yee ko jox Ibrahima Mbaye, mu ñëw di ko sotle magam ji, waaye fas yéene ànd ak moom it nag incha allahu dimanche ju ne baa bu dimanche ji delsee lam ci man lépp mu def ko. Waaye moom daal, moom Ibrahima, xolam sedd na, xelam dal na, yaakaaram dolliku na. Mi ngi ñaanal murit yi, waaye mi ngi sàkku murit yi ñaanal ko Serigne Mbàkke. Ñun ñëpp liñ bokk bëgg ci yéen, ngeen bëgg ko ci seen maam ja, ngir ñaan suñu borom ñu am ko ne ko suñu waajur yi amee woon ci barkeb Serigne Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla nañ fi bokk nag, ñun ñëpp bokk fi nekk, kenn bañ a manqué. Liggéey bii Baye Moustapha, yàlla buñ ko jébbal kenn ku dul borom kaw sara Serigne Amdi Khady Fall. Waaye ñun ñëpp yàlla na fekk jébbali ga ci daraja Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Ku sëñ Abdou Sakko rawoon ci miir bu njëkk ba, ñëwal sëñ Amdi Khady ngi, miir baa ngi.